Moo tax yow mi may déglu, boo sànnee fenn kàddu sottiwut, muñal. Yonentu sa mos naa sànni kàddu sottiwut. Waaw, soo ko defee kon loolu nga xam ne kon loolu nga mën ko koo muñee. Ndax kat foo sànni kàddu ñu nangul la ko, nga dégg nga ñàkk a dégg, seede nañ la fa kàddu yoo xam ne seede ko ci saw askan, say mbokk, boo ko déggoon doo bëgg a deeati. Waaye foo sànni kàddu sottiwut, nga dégg nga ñàkk a dégg, déggal nañ la kàddu yoo xam ne boo ko déggoon keroog nga bëgg a dee. Kon nag boo sànnee kàddu sottiwut, muñee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi sànni woon kàddu ci Ummu Hani. Bu ngeen jàngee siira, ñi jàng siira yëpp dégg nañ ne ba muy gàddaay néeg Ummu Hani la déparé. Ummu Hani mii moo Ali ibn Abi Talib ñoo bokk benn baay. Yonent bi ne ko dama la bëgg a takk, mu ne ko jéggal ma. Lu tax? Mu ne ko man dama nekk jigéen gu fiir te damay bañ yow mënoo amee benn, te boo fi yoree ñeneen mën naa fiire ñoom, jëflanteeg ñoom ba nga far mere ma, mu mujj al ko. Kon daal jéggal ma. Yonent bi ne ko d'accord na. Ndeke sax jéggalam nga yàllaa ko njëkk a jéggal, ndax moom ba mu tuubee tamit gàddaayu toon, foofa la des Màkka. Te yonent bi dañ na ko tamit booy takk takkal kuy gàddaay, ku dul gàddaay amoo droit takk ko, dana ko jàng ci aaya ji. Kon moom ngantal na yonent bi, waaye ndeke yàlla ngantal na ko ci moom. Kooku mooy Ummu Hani, yonentu sànni woon ci moom kàddu, mu jox ko ngant. Beneen bi mooy am na benn jigéen goo xam ne yonent bi ñëw na sànni ci kàddu ba muy wax ak baayam, ba dara des lu dul juboo nañ rek, baay gi ne ko kii kay xamoon naa ne yow yaa koy mën a denc. Bi mu juddoo ba léegi mosta feebar, même bopp buy métti sax mosu koo dal. Yonent bi ne ko jéggal naa ko. Mu ne ko laa xayra fiha al muminu musaabun. Mu ne ko kii yiw nekkut ci moom, jullit dafa war, dañ ko war, jullit dafa war di am ay musiba, ay nattu. Man bëgguma denc ko feebarut, kon jéggal naa ko. Kon boo fi yoree jigéen mu feebar, nga naan ordonnance yi ñu ngi may bëgg a rey, damaa sonn, analyse yi, da ngaa xamul li xew. Boo koy wax rek da ngaa gëmul yàlla. Na nga gëm yàlla, loola sa doole may nga dimbale ko, faj ko te yàlla tax, xam ne yiw rëy la la yàlla defal. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa yore feebar, nga mujj abandonné ko, sonal ko, dootoo ko joxati ayem, mënatoo ci moom dara, mu jigéen naqar woowu bu ko boolee feebar ba day gaaw a dee. Kon nag comme yonentoo ba nga takk ku dul feebar, kon bu la yàlla boolee kuy feebar, santal yàlla, nga muñee ko yàlla. Moo tax ba baaje waxee ba ne ko même bopp mosu koo métti bi ma ko amee ba léegi, mu ne ko laa xayra fiiha al muminu musaabun. E beneen bi mooy benn jigéen goo xam ne dafa bokk ci Bani Kindiya, moom yonent bi takk na ko ba pare, wujjee kompaloo ko. Aïcha ak Hafsatu ñoo ko kompaloo, ne ko gis nga yonent bi, xam nga lim gën a bëggam, bu ñëwee daal ba jubloo rek ne ko maa ngi muslu yàlla ci yow, a'uuzu billahi minka. Billahi boo ko waxee ni muy kontaanee. Yonent bi solu ba pare rek ba ne ma ngay jublu nii rek, génn nii rek, ndaw si ne ko maa ngi muslu yàlla ci yow. Hee, yonent bi ne ko ufti bi muaafin, yow de muslu nga ci ku ñuy muslu, jëlal sa bagage yi nga dem. Mu ne ko non, sama wujj yi ñoo ma ko ne. Mu ne ah, yi jeexal naa ci man, ku muslu ci man jeexal naa ci yow. Kon li nga cay déggee, sooy wujjee te amuloo xel yaa cay def. Waaw, loolu day des léeg-léeg. Léegi nga nekk di wujjee di jaay ak dofee, damay def nangam, da ngay mujj takk sa bagage yi ñibbi. Moo tax kon wujjee ci xel ak wujjee ci xel lañ koy teg, waaye boo ko tegee ci lu dul xel rek da ngay mujj maanaam torox.